Mu di wàllu yoon ak rentrée cours et tribunaux. Tey jii kon lañ ko doon amal ci at mu yees mi. Njiitu réew mi di président Diomaye Faye moom moo ko daal di jiite. Foofee nag la daal di wax ni lu jëm ci wàllu yoon, tëggaat ko du nekk loo xam ne ay wax kese lay doon, ndax nag lënt lënt yu bare bari askan wi ñu bari daal di ko ci ŋàññi. Loolee sax bokk na mu ni ci li leen tax ñëw ci bopp nguur gi. Ñu teewluy kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Le peuple attentif et impatient vous jauge, s'interroge, doute et
Ñenn ci askan wi dañu am xel ñaar ci lu jëm ci wàllum justice. Li ni mel sax a tax ñu koy critiquer saa su ne muy yoon, ndax dañu wax ni justice ci tuuru askan wi lañ koy delloo. Waaye ñun suñu responsabilité mooy fexe ba dalal seeni xel, fexe tamit ba lépp li nga xam ne jàpp nañ ni dañ ko war a corriger, ñu corriger ko. Loolu la askan wi di xaarandi ci ñun. Coppite nag ci wàllum justice nekkul juste lu ñuy neex, waaye exigence morale la, institutionnelle ak démocratique, ndax boo xoolee li ni mel a tax ñu bëri daan rey seen bopp ba ñu am ñetteelu alternance démocratique bi. Tey jii nii mu doon mbir mi nga xam ne ñu bëri rafetlu nañ ko. Lu jëm nag ci wàllum numérique, doon na ab défi bi nga xam ne lu am solo la, ndax dina tax juge yi jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci wàllum àtte ak temps bi ak li ni mel, mën na leen dimbale ci mbir moomu. Waaye tamit décision yi nga xam ne jot nañ ko joxe ba pare, ñu am fi nga xam ni foofu lañ koy denc ba duñu mën a attewaat yenn yi nga xam ni atte woon nañ ko ba noppi. Maa ngi wax sama engagement ci fexe ba ñu amal justice bu moderne, bu performante, bi nga xam ni dinañ ko jaarale ci outil numérique yi ngir juge yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum justice, ndax àdduna bi ñu toll nii, numérique doon na mbir mi nga xam ne lu am solo la.
Cela est d'autant plus impérieux que nous vivons dans un monde interconnecté qui nous impose son rythme.
Kàddu yi njiitu réew mi président Diomaye Faye, Abdourahmane Diallo moo ko taataan ba noppi tekki ko ci wolof. Wàllu yoon la ñuy des ba tey ak coordination départementale Taxawu ca diwaanu Koumpentoum. Ñoom ñi leen nag ñoo daal di yëkkati seen ko njàppandal jëmale ko ci Lansana Kanté, ba noppi itam di sàkku ñu daal di koy bàyyi. Moom mi le procès kon 28 fan ci weeru janvier bi la ñu ko jàpp. Moom Moustapha Dieng ak ay naataangoom nag daal di gis ni lii lépp ak jaay doole la goo xam si nag dañoo gis ni politique képp moo ko daal di lal. Moustapha Dieng moom mooy coordonnateur Taxawu ca département bu Koumpentoum, moom la ñuy teewloog Pape Ousseynou Diallo.
Ñu ngi ñaaw li nga xam ne tey nguur gu bees gi teg nañ ko suñu coordonnateur Lansana Kanté, nekk coordonnateur régional départemental Taxawu Sénégal bu Tambacounda. Bi yëf yi amee ba léegi, gis nañ taxawaay président Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal def communiqué di ko masawu, mais di ko ñaawlu aussi lii nga xam ne tey nguur gu bees teg nañ ko. Ñoom bi ñuy wut nguur di yëpp ñaawlu woon nañ ko ni suñu ñëwee, lépp loo xam tey day gàllankoor parole publique, opinion, dañ koy dindi ci code de procédure pénale. Donc lii tey dafay gàkkal démocratie Sénégal, parce que démocratie bu ñor bu mat dafa war a aar citoyen yi, mais warul leen buntu xatal. Donc ñun, au nom du département de Koumpentoum, ñu ngi koy ñaaw li di demander le procès du 28, nañ ko bàyyi mu dellu ci ay préoccupations, parce que kenn mënul gis ci réseaux sociaux, kenn gisul ci télé ak rajo Lansana Kanté wax ba tax ñu jàpp.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo na ak yéen.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Bureau exécutif national syndicat autonome bi ëmb kon waa kër docteur yi ak pharmacien yi ak chirurgien dentiste yi nga xam ne si nag ñoom li ñu bëgg moo di trafic médicament, di leexoor gi ñuy wax nag ci wàllu garab moo jib ci ARP, faaw ñu leeral ko. Li lee sax tax kon ñu daal di ci amal ab commission d'enquête indépendante. Ñoom nag ne loolee sax lañ ci daal di bëgg. Grève 4 fan la ñu xàppati, talaata bi ñu weesu lañ ko tàmbali. Yankoba Koli moom mooy seen secrétaire général bu SAMES ca ARP. Ñu teewlu ko ak Oumar Mbow.
Semaine bi yëpp, du mardi au vendredi, dañoo grève pour 96 heures, parce que jusqu'à présent amaguñu lu ñu soxla. Direction générale daf ñuy promettre ay choses yoo xam ne du ko def. Daf ñu waxoon ni daf ñuy partager résultat audit yi, mais jusqu'à présent defagu si dara. Ñu ngi toog di xaar. Tey ji nii moom dañu amoon benn réunion ak waa bureau exécutif national, waa SAMES national, ñu xool si ban nan la ñu war a mën a jàppale pour ñu mën a saafara une fois pour toutes problème mu ARP yi. Ñu ngi doon réunir, arrêté nañ affaire yu bëri. Léegi ñoom suñu ñibbee, suñu delluwee au niveau du bureau national, ñu xam nan la ñu mënee ñoom xool nu ñu jàppale. Moo taxoon ñu ne xaar ñu woo leen pour ñu mën a suñu grève bi gën a am impact, parce que jusqu'à présent les choses qui se passent à l'ARP, dañoo wax autorités yi ñuy ñëw Def benn commission enquête indépendante, ñu mën a enquêter li xew ARP pour que toutes les responsabilités soient situées. Mais jusqu'à présent, comme amul benn réponse, kenn waxuñu dara. Bon, te ñun lu ñu ñaan rek affaire bi saafarawu, ñu mën a ñëw liggéey, ku nekk dellu sa liggéey pour le bien-être de la population, parce que ARP loolu mooy liggéeyam, xool liggéey liggéey boo xam ne day permettre population bi am ay garab yu sûr, ay garab de qualité. Fu mu nekk nii, affaire yu bëri taxaw na. Fu mu nekk nii, agent de promotion yi seen liggéey day tardé, ñi di ut visa seen liggéey day tardé. Loolu nag la ñu bëggoon, bon, ñu saafara ko nu mu gaaw gaaw pour ñu ku nekk mën a dellu si li nga doon def.
Du jëm ci trafic garab yu baaxul wala sax sénébar, loole xeex ko ba mu jógee fi ba faw moo yitteel douane bi ca bët gànnaaru réew ma. Ab ndaje moo xam si kon doon nañ ko amal foofe ca la ñu prox ndollu daal di koy nag ñaax ñi nga xam ni ñooy yeewoo ca diwaanu Ndar Géej, Louga ak Matam, ñu daal di ciy bàyyi xelu Seynou Diop.
Levée des couleurs bi ñu amal ci lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy mandargaal waajal bi ñu waajal Journée internationale des douanes. Fii, direction régionale des douanes du Nord bi nga xamante ni région bu Saint-Louis, Louga ak Matam la ëmb, daal nay tàmbali ak levée des couleurs. Ndaje bi ñu waxtaan ak élèves yi ngir ñu mën a xam bu baax a baax mission yi nga xamante ni tey jii douane ci boppam am na ko. Colonel Ahmadou Thioy moo jiite direction régionale des douanes bu Nord.
Premier acte bi ñu def mooy ñu yëkkati drapeau bi ak ñoom, ndax xam nañ ne drapeau bi symbole la boo nga xam ne nii dañuy boole ñun ñëpp, muy fësal suñu bëgg-bëgg ak cër bi ñu jox suñu réew.
Ci seen ndaje bi ñu xamle itam ni douane liggéey bi nga xamante ni am na ko mooy fexe koom-koom bi nga xamante ni Sénégal am na ko mu daal koy protéger. Bokk na ci xeex lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu trafic illicite, waaye tamit di dugal ci réew mi loo xamante ni jaarul ci yoon.
Mooy xeex lépp li nga xam ne nii mooy war a jéem a dugg ci réew mi ñu koy tere, muy jëm ci lu jëm ci drogue, mu lu jëm ci médicament yoo nga xam ne nii tey autorisé wuñ ko mu dugg ci réew mi.
Élèves yi bokk bi ñu bokk ci wàllu xeex bi day gën a yombal lu jëm ci wàllu liggéey bi, mooy xalaatu inspecteur Mafal Der bi fa teewaloon inspecteur d'académie bu Saint-Louis.
Defe naa li ñu fi jëlee comme information dina nekk li nga xam ne dina tax dina changer xalaat bi ñu doon xalaat ci douane.
Ci seen thème bi nga xamante ne ren jëlee moom la ñuy waxtaanee mooy douane fexe gën a engagé wu ngir lu jëm ci wàllu askan wi mu mën ko protéger. Direction régionale bu Nord daan nañu gën a taxaw ngir lu jëm ci wàllu karange gi ak koom-koom bi ñu mën ko daal di protéger. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Ñu delsi fii ci Dakar, wutali Géejawaay. Foofe jàngoro jële di tuberculose, moo di jàngoro sëqat su bon si, dafa bari lool. Waa kër docteur foofe ñoo ko daal di xibaar, waral kon ba brigade d'hygiène ànd ci ak SONAGED ngir nag ñaax askan wa ñu moytu di takk ay masque, waaye itam ndaje yi, yenn xew yi ñu daal di koy wattu, ndax nag jàngoro joo xam si baaxut te it day wàlle. Ibrahima Gueye moom mooy commandant brigade d'hygiène bu Guédiawaye, ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
Ñun waa sous brigade départementale d'hygiène bu Guédiawaye dañoo wàccoon na ci garage yi ak yeneen marché yi pour vraiment xeex feebar bu ñuy wax tuberculose, parce que dañoo gis ne feebar bi dafa bëri lool fii ci diwaanu Guédiawaye. Loolu moo tax ñun waa service d'hygiène collaboré ak waa SONAGED, ñu dem ci lieu public yooyu pour vraiment sensibiliser population bi, wax leen feebar bi nan la mën a walee doomu aadama. Aussi wax nañ leen yan mesure préventive la ñu war a jël. Moment yooyu nag vraiment dañ leen distribuer ay masque, vraiment pour ñu xam ne feebar bi, sol masque bi am na ci solo, parce que ki nga xam ne dafa yor doomu jàngoro bi, moment bu muy wax ak yow rek mën na la jox feebar bi, wala moment bu muy sëqat, yooyu yëpp mën na la wala doomu jàngoro bi muy bacille de Koch. Li may ñaaxaat encore population bi rek mooy vraiment ñu gën a góorgóorlu ci mesure d'hygiène yi, éviter ndajaloo yu métti yooyu, di aérer aussi locaux yi, vraiment di sol ay masque jare. Aussi war nañu mën di lekk alimentation bu baax. Aussi bu ngeen gisee ci mbed mi wala vraiment ci koñ bi wala bu mun a doon koo xam ne da nga gis muy saxat lu mot 15 fan boobu, mën nga ko mën a conseiller vraiment mu dem dépisté wu ci kër docteur bu gën a jege. Baax na aussi ngeen gis koo xam, parce que day am ñoo xam ne dañoo am doomu jàngoro boobu vraiment di nëbbatu, am ñoo xam ne dañ koy am to xamuñu, vraiment ngeen mën leen a jéem a ràññee ci biir nit.
RFM, rajo askan wi.
Campagne njaayum gerte gi, ki fi nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye, nee na nguur gi lim ciy jibal mënta nekk. Sonacos mënta dajale 450,000 tonnes te it du ko def. Moom mi la sax mu daal di wax ni njëgg itam fa nu ko yóbbu dañoo xaabaabal. Loolee sax moo waral mu ni góorgóorlu di daanaka làqatu di jaay lu ko yées ngir mën cee faj ay soxlaam. Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon tey ji ganuk émission Yoon Wi. Lii pàcc la ci lim ci seqoon ak El Hadji Ndiogou Diène.
Sonacos d'abord amul logistique bu pour gérer ko, gawuma ko bokk, parce que bokk wala bokk musuñ ko def. Bi ci des daaw, boo xoolee daaw lañu trituré, c'est à peu près, est-ce que mat na sax 120 000 tonnes. Daaw liñ collecté, dafa am partie boo xam ne dañ ko sous-traité pour ñu mën ko def. Donc boo jógee 120 000 bëgg a dem 500 et quelques mille, sauf maintenant bu fekkente ne ñoom dañ leen wax jënd leen, bu leen ëllëgee ngeen jaayaat, te loolu taxutoon Sonacos ñëw. Donc loolu am na yenn privé yoo xam ne mën nañ ko def.
Lu jëm ci njëkk li nguur gi tere ren 305 francs, yaa ngi wax ni nekkul ni njëkk li war. Lu tax nga wax ko?
Ah, mais en tout cas ñi bari ñuy jënd jëndewuñ lool actuellement, te fi mu toll nii ba tey jii may wax ak yow, waaye ngay jënd te yàgguñ foofu. Ñu wax ne man boo xam ne mën nga tere waa ji mu jaay, ñu jël gerteem jaay ko ci biir këram, mënut ne ñu ngi koy jaay fi mu toll nii, parce que nag nit ñi dañoo liggéey am lu ñu gañe di ko jaay pour faji soxla. Bari na ci man ñoo xam ne wax naa ak ñoom, dañuy am problème sax pour fay seeni surga. Kooku fi mu toll nii boo amee 250, même bu fekkee da nga koy tere, dana jéem a xool naka lay làqar ci ko pour lijjanti borom kër yi nga xam ne dañu nawetoon nag, bu fekkee am na ordonnance.
Njëgu gerte gi ñaata la waroon doon pour yow?
Question de marché la rek. Bu fekkee am na ñoo xam ne ñi peut-être état lañ yaakaar, am na ñoo xam ne ñi du état lañ yaakaar pour am, mais état day def ay conditions. Mooy maanaam ñi nga xam ne ñi tey dañuy jënd di jaay bitim réew, ñooñu xaaluñ benn subvention. Na ne woon état bul dindi, bul def taxe bi, tegoon nañ ci beneen condition sax d'ailleurs, état dindi taxe bi, beneen bi dindi wuñ ko. Ñeneen ñi nga xam ne tey dañ leen wax ne dañuy def diwlin, ñoom yemuñu woon ci ne 305 gi rek, dañ ne woon état bi defal 305, waaye litre bu nal bu ne ngay jox ñu 80 francs. Donc loolu subvention. Li olof di wax bu ndox turo an bàq des, xam naa ne bon, peut-être que d'ici là mën naa am xaalis dina génn ndànk-ndànk, mais peut-être que affaire bi doon na war a mën a jeex. Mën na naa rectifier, mais xaalis da koy rectifier rek, c'est pas compliqué.
Aly Ngouille Ndiaye nekkoon na fi ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi. Ñu wax ci édition bu njëkk boo xam si wàllu xëyum ndaw ñi la ko conseil départemental bu Matam jagleel. Naam ne nag foofee bari na lool lu fay feeñ jaare ci mbay mi ba ci yeneen i mbir, waaye terewul xëy mi gën faa gàllu goose. Ñi nag ne dinañ def ay pexe su ko defee ñu xool naka la ñuy def ba ndaw ñi fare foofee mën a xëyaali. Bandel ñang.
Ana ban pexe lañu mën a jaar ba andi saafara ci jafe-jafe ci xëyu ndaw yi bare nga xamante ni defuñu dara? Laaj bile ab question la bi nga xamante ni kat teg nañ ko ci kaw taabal bi, jaarale ko ab forum bu njëkk bi ñuy amal ci département bu Matam, mu ñeel auto emploi. Moo ne sax nag diwaanu Matam toogaale na richesse bu bëri, rawatina ci wàllu mbay, càmm ak napp, waxaale wuñu sax ci wàllu ressource minière. Waaye ndaw yi bokk ci gox bile ba léegi mën a guñoo am xëy ba mën a kon yëre seen njaboot. Lii kon waral ab initiative bi tukkee ci conseil départemental bu Matam. Amadou Djibril Diallo mooy président bi.
Première activité bi mooy forum bi, dajale xale yi, dajale acteurs yoo xam ne ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci département bi, pour seet nu ñu def ba ku nekk fii nga mun ci liggéey encore, am ci loo xam ne vraiment da nga mën a toog sans pour autant ngay dem feneen. Xale yu jigéen yi comme xale yu góor yi, ñu seet maintenant nun en tant que collectivité.
Ñu xamee leen nag ci lu jëm ci wàllum xeex ndóol, xiiboonu xale yi, ONG bi di ACF daal di fës comme principal partenaire conseil départemental bu Matam ci doxalin bu bees bi ñu sumb.
Dañu élaboré woon benn plan boo xam ne ci 3 at la, tuddee ko plan stratégique pour l'entrepreneuriat dans le département de Matam. Ñu décliné ci ay axes stratégiques yoo ndaw ñi mën a am xëy boo xam ne vraiment dina doon seen sutura. Lépp loo xam ne projet yi nga xam ne dafa nekk ci différentes chaînes de valeur agricole yi, Action contre la faim jàppale ci ndaw yi.
Ñu bëgg a sukkandikoo kon ci jéego yi nga xamante ni kuréelu jigéen yu bare bare ci diwaanu Matam wane nañ ko, rawatina ci wàllum transformer ay produits locaux. Conseil départemental bu Matam mel ni dañuy xàll yoon ngir ko ndaw ñi dañu dakkal yéene gi ñu amee ci seen bopp, moo di rek jël gaal yi dem fekki Espagne. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Foofu ci bët gànnaaru réew mi la ñuy des ba tey, ca commune bu Boxol, nga xam ni dañ fa dalloo ñaareelu centrale solaire bi nga xam ne nag mooy sax bi ëpp ci Afrique sowu jant, nekkit loo xam ni dina tax ba nga xam ni réew mi dina gën a moom boppam ci wàllu énergie. Ca département bu Dagana kon la sampe. Alassane Sall moom mooy gouverneur région bu Saint-Louis, moo doon jiite kon bi lépp ndaje. Ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Muy liggéey.
Bu nga xam ni day indi ci wàllu électricité, énergie bu nga xam ni day jógee ci jant bi, ñu jël ko muy lu am solo, ñu koy jël dugal ko ci réseau Senelec, Senelec jël ko distribuer ko ci usager yi, muy donc luy ñëw yokk ci li fi nekkoon. Bu melee noona day yokk li nga xam ne moom la autorité yi bëgg, muy souveraineté énergétique, parce que souveraineté politique baax na, am na solo, waaye souveraineté économique à travers une souveraineté électrique ou énergétique it dara gënu ko. Richesse bu dul jeex la buy jógee ci jant bi ñëw dugal ko ci réseau Senelec, dana permettre ménage yi am courant bu doy, waaye it entreprise yi ak képp ku nga xam ni yaa ngi liggéey di soxla électricité nga am ko bu doy. Ca nag li ci gën a am solo mooy day xeex ak pollution, ndax ku wax énergie solaire wax nga yaa ngi xeex pollution. Et li ci ëpp solo tam ñu koy rafetlu mooy ci wàllu liggéey bi dañ ci ànd ak population yi, jàppale population yi, population yi jàppale leen ci wàllu RSE, ñu liggéey fi lu mucc ayib ba population bi ñoom ñëpp kontaan. Loolu nag mooy li ñu bëgg. Képp kuy ñëw indi alal, alal baax na, bul fàtte ni également njëriñal population bi da nga ko war a sàmm.
Ñu daaneele ca Medina Niassène, nekk ca département bu Kër Madiabel, gàmmu 2026 bi nga xam ne nag wàccaay gi wala sax amal nañ ko, waaye nag li nga xam si moo fa gënoon a jib ne xibaar bokk na ci woote jàmm ak dal, waaye itam yoon ak Sénégal boo xam si dina am naataange. Serigne Aliou Barham Niass moom mooy président commission culturelle ba, moom lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
Ren nag dañu amoon comme thème central ci gàmmu gi la vision de l'islam sur la bonne gouvernance. Loolu ci la ñu doon liggéey weer yi ñu génn, def ci ay communication, def ci ay layal, def ci ay taxawaay. Lan lañ ci jublu mooy tasaare njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk tey, soxlaay modèle, soxlaay référence. Mi ngi digle maandu ak rafetal ak xadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne nguur dana taxaw ci kéefer, waaye nguur du taxaw ci tooñaange. Loolu moo tax ñu doon wane gis-gisu lislaam ci njiiteef bu jub naka la war a demee. Ñu jàngale ci wala ñu nafat ci wala ñu fàttali ci ne lenn rek la ñu gis ne mooy tax gouvernance ci lislaam aw yoon, benn jafe-jafe bañ a am wala gouvernance tout court, mooy li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, def ne nguur dana taxaw ci kéefeer. Loolu lu mu tekki mooy wedd Yàlla terewul soo taxawalee nguur ca maandu mën na dem. Nguur du taxaw ci tooñaange, lu mu tekki mooy soo gëmee Yàlla yi tamit taxawal nguur di tooñ nit ñi du tax mu mën a dem.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay bu baax, Serigne Saliou.
Football lañ koy doore, Ligue 1 Sénégal, 12eelu bëccëg bi. Jaraaf AS Pikine bokk na ci affiche yu ëpp doole yi.
Ngandam match diggante Jaraaf ak AS Pikine niki ci dimanche ji nag lay doon ci stade Léopold Senghor. Entraîneur bu Jaraaf moom tey wax na nag ci bile jogante, Souleymane Diallo, xam ne nag du doon match bu yomb, match bu mitti lay xaar moom ak goneem yi, ndaxte Pikine nag ni mu toll ak riir mi nga xamante ne moom la ñuy àndal saa bu nu waree daje ak équipe bi nga xamante ne moom mooy Jaraaf. Waaye nag nee na li mu gis ci goneem yi dal na xel, ndax bu dee mental kese nee na mi ngeet ñoom ngir nag ñu mën a daal di génn nag ndam ci bile jogante. Souleymane Diallo lu ñuy teewlu ak Moustapha Fall.
Bon, ñu ngi koy waajal ak état d'esprit bu baax ak day. Donc fekk naa équipe boo xam ne mi ngi préparé sereinement, donc xam nañ match la bu am solo, donc il faut que ñu waajal ko si waaj yi gën a sérieux possible. Donc état d'esprit bi baax na trop parce que xale yi conscient nañu pour match bi. Je pense que loolu moo tax ñi nga abordé entraînement yi comme ni ñu ko waree. Maintenant ñuy xaar ba bés ba xool noonu nan la ñuy transférer cet état d'esprit là sur le terrain.
Alors lan nga yaakaar ni moo war a déterminant ci match bi?
Je pense que c'est le mental, parce que déjà on a c'est deux équipe bi ñuy dajal, équipe la boo xam ne dafa difficile football, donc il faut nga am un déterminant mental bu fort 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 pour que nga mën a génn si genre match yooyu. Mais xale yi ma gis nii, je sais que ñu ngi koy waajal normalement.
Match boo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar, ban appel ngay lancé ci supporter ñaari camp yi pour que bu jeexee ñëpp mën a ñibbi ci jàmm?
Moi je pense que yow sax wax nga moo bi mooy le fair play. Il faut que ñaar supporters yi, équipe yi ñoo supporter seen équipe yi, parce que aujourd'hui championnat sénégalais dafa toll niveau boo xam ne dañ soxla public bi, mais surtout lu ñu war a mën a devancer mooy le fair play. Mais réeréew moom mbir ne effectivement fair play boobu dafay dina ñëw, parce que ñaar équipe yëpp am nañu dirigeants yi ñu mat a nekk ay dirigeants, et je pense que incha Allah di ngeen gis fair play boobu.
Mu ngoog, mu nekkoon Souleymane Diallo di entraîneur bu AS wala équipe bi nga xamante ne moom mooy Jaraaf bu Médina. AS Pikine ci classement bi mi ngi ci juróom-benneelu place bi, am 16 poñ, daal di tatafu ki nga xamante ni moom mooy Jaraaf, nekk ci juróomeelu place bi, am 17. Kon benn poñ kese moo dox ci diggante ñaari équipe yi. Moo tax nag fi mu toll nii ñoom ñaar ci bëri bukkit mbaam la, ndax ku ci xas ba ruppi sa morom rek ba wàccuwut ca gannaaw nga koy bàyyi. Mu nees nañoo jàpp ni kon AS Pikine moo nekk di def pression ci ñi nga xamante ni mooy waa Jaraaf yi. Mu doon nag ñaari club yoo xamante ne nii dañoo bëri mbooloo. Maa ngi koy wax léegi, Pikine bu jugee ko riir mu muy àndal, Jaraaf tamit ni ko danduma. Moo tax ci dimanche ji ñu ni match bi war naa mën a xumb loolu, neex ci terrain bi, waaye tamit warta am violence ci gradin yi. Waral ba comité national des supporters bu Jaraaf di woo nag supporteru ñaari club yi ngir ñu xam ne daal yëf yi ci fo kese lay amee, tey ci fo kese lay jeexee. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne nii moom mooy Malick Atila, bokk ci comité national des supporters bu Jaraaf, ci micro Moustapha Fall.
Ñi entamé match yëpp lañ koy entamé, parce que xam nga on joue un championnat, mënuñu focaliser aussi benn match kese quoi. Certes, c'est un match à enjeu, donc c'est normal que ñu aborder ko aussi tamit d'une sérénité boo xam ne tey jii nii bon du ñu dépassé quoi.
Yéen a ngi waxtaan seen biir pour la mobilisation quand même.
Oui, effectivement.
Mobilisation.
Effectivement, parce que cette amitié moom, à chaque fois qu'on joue là-bas, aspect boobu la ñuy gën a miser quoi, sur la mobilisation et tout, parce que ça va nous permettre aussi tamit club bi def recette. Bon, Jaraaf Pikine moom, ça a toujours été, xam nga, bon, un match choc quoi. Benn instant Pikine dafa ñëw indi beneen niveau boo xam ne c'est normal aussi tamit considération boobu si moom tamit quoi, jàppee comme un match choc, un match qu'on doit préparer sereinement quoi.
Ban appel ngay lancé supporteru Jaraaf ak supporteru Pikine pour match bi jeexee ñëpp mën a ñibbi ci jàmm?
Waaw, mais comme d'habitude, ah, parce que ñun ko xam suñu slogan yaru yeewu yeete. Donc ñun tey jii nii, chaque instant lu ñu mën a woote saa su ne rek mooy, xam nga, ci discipline, comprendre nga, ci engagement et tout, mais ci lépp daal ci discipline lay jeexee, comprendre nga, ci discipline. Te discipline bi dafa tënk tey jii nii li nga xam ne dafa maanaam dafa law quoi, maanaam mooy fair play bi ñuy wax surtout quoi, fair play bi ñuy wax surtout, parce que ñun moom ku ñu xam moom xam ni moom bon loolu moom dañ si strict quoi, dañ si strict même ba suñuy supporter sax, chaque instant loolu lañ leen di wax, ak lu mënta xew, lu mënta am, nañu doxal chaque instant fair play bi quoi, parce que aussi tamit bon ñun dañ di club boo xam ne club bu mag lañu, dañu war a servir de référence. Lu mënta xew Ñaari camp yëpp, dans la victoire, ci défaite beeg match nul, lu mënta am daal, xam nga, nañ ko jouer si fair play.
Yaa ngi ñaax ñaari camp yëpp.
Mu ngoog, ñàkkul ni ëllëg des nañuy dellusiwaat ci xibaaru tàggat yaram yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pikine yi, entraîneur ba ak tamit ñiy jiite supporter équipe nationale bu Sénégal gannaaw ba ñu ngar daajoo lii di Coupe d'Afrique des Nations. Joueurs yi ñi ngi woon fii nag ci feet gi boobaak léegi, waaye démb ak tey mu mel ni nag ñu ci bëri dellu nañu seeni club ngir nag jublu ci li nga xamante ne nii moo leen di may ay milliards foofee ca Tugal. Ca Tugal googee la ñuy des wax ci juróom-ñaareelu bëccëg bu Europa League, lenn ci ay jogante yoo xamante ne nii tey am na fa. Jàppale ni Bologne ak Celtic dañoo témboo, kenn ku nekk ñaari bal nga dugal sa kangi morom. Fenerbahçe ak Aston Villa, waa Angleterre yi, Aston Villa ñu dóor 1-0. Malmo ak Étoile Rouge de Belgrade, ñoom tamit ñi ngi doon football, waaye ngeen mën a jàpp ni Étoile Rouge de Belgrade moo dóor 1-0. Diggante équipe bi nga xamante ni mooy PAOK ak Betis ca Espagne, waa Grèce yi ñoom PAOK ñoo dóor 2-0. Bu dee Porto ak Victoria Plzen di équipe bu nekk sa Tchèque, dañoo témboo, kenn ku ne benn bal nga dugal sa kangi morom. Young Boys ak Lyon, waa France yi ñoo dóor 1-0. Fi mu toll nii ngeen mën a jàpp ni équipe bi nga xamante ne ni moom mooy Nottingham ak Braga, Braga moo ko jiital 1-0. Bu dee Ludogorets ak Rangers, 68e minute jamono ji Rangers moo daal di jiital 1-0. Celta Vigo ak Lille, Waa Espagne Celta ñu jiital waa Lille 1-0 ci 62e minute, Serigne Saliou Seck.
Lamb la ñuy wax, bëre dóor, Lac de Guiers numéro 2 Fare Waalo, écurie bu nekk ci Géejawaay, ak Prince bu ginnaaw raay dinañ laale 14 ci weeru juin.
Muy mandargaal nag dellu sik Lac de Guiers ci arène bi. Moom Lac 2 jiite écurie Waalo war cee laaleeg Prince bu ginnaaw raay. Prince bi nga xamante ne nii moom it mbaboor gi topp na ko loolu. 14 ci weeru juin gi la ñuy daal di sëgg ca arène nationale. Promoteur ba Baye Ndiaye moo xam ne li ni mel. Tey jii nag lañ doon amal seenu jano bu njëkk ñoom ñaari mbër yi. Ba tey ci wàllu làmb, léegi CNG amatul, fédération moo daal di am, di nag lu yees ci làmb ji. Président ba Bira Sène tey jii nag lañ ko doon teg ci siisam ca arène nationale. Mu am nag mandat wu 4 at yoo xamante ne ni moom lay doxal. Gannaaw ndaje mi nag jël na kàddu wax ci lenn li nga xamante ni moom moo war a soppiku ci làmb jeeg ni muy doxoo, moom ni muy doxee, mooy texte yoo xamante ne ni warees na ko adopté amaana ci fan yi nu dëgmal. Bira Sène lañ ciy teewlu.
Ndax làmb dafa toll foo xam ne dañ ko war a rafetal, jëmmal ko, jox ko personnalité bi mu mérite. CNG tëj na un club, fédération ubbi na, am na lu bëri loo xam du changer. Texte yi dañ koy bàyyeegum te ba ñuy defar texte yu bees ñu dem ci. Buñ ko voté également, ñëpp cee war a tënku. Képp ku yëngu ci làmb da nga ciy tënku ci loolee. Avec diligence mais avec fermeté également, on va gérer. Li des mooy dinañ fexe ba làmb bi continuer. Normalement dañu waroon a arrêté programme bi, ñu ko war a arrêté dafa léegi 3 semaines, loolu mooy yoon. Le temps que ñu defar règlement yi, defaraat licence, defar lépp. Mais am na procédure boo xam ne jël nañ ko. Vraiment dañ continuer nam acte boo xam ne naa ko signé ci kanam tuuti, mooy tax ba ñu mën a continuer programme bi te duñ déranger ñi war a tëgg dimanche. Kon ñu xam ne dana am ay changement yu am ci doxalin tuuti, ndaxte fédération moo bindoo noonu, statut yooyu ñu voté woon ak règlement yooyu ñu voté woon également dafay tegu suñu mbagg yi. Maanaam am nañ liberté dans la gouvernance, mais amuñ liberté def lu ñu neex. Lépp lu ñu def dañuy xool statut yi lu mu wax, règlement yi lu mu wax, ñu di koy def. Il faut ñu tëgg ay règlements généraux, code disciplinaire, defaraat statut yi, defar nañ koy pare daanaka statut yëpp, ak également ni ñu war a tëggee làmb ji et tout ça là.
Ñu jeexal ak wàllug athlétisme ak mbébétu président bu ligue régionale athlétisme bu Ndakaaru, Marcel Damado lay wuyoo. Nee na nag mooy fexe nag ba discipline bi daal di gën a suqalikuwaat fii ci Ndakaaru, te it fexe ba gone yi daal di koy bëgg lool. Bokk na ci tamit li nga xamante ni nee na nara cee taqrib mooy wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse yi war a am ci Ndakaaru fii ci njeexitalu atum 2026 bi. Marcel Damado la ñu teewlu ci micro Moustapha Fall.
Dama bëggoon rendre un vibrant hommage suñu ancien président dem si Yàlla Abdou Sow. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Li jëm ci élection bi nag, kontaan naa ci, bég naa ci. Ndam la tamit pour ñi nga xam ne ñoo ma fal, maanaam les 21 présidents de club ñi nga xam ne ñoo teewoon ci assemblée générale élective ci ligue athlétisme de Dakar. Liggéey la, waaye bu xol yi àndee, xel yi ànd, dinañu réussir suñu mission. Mission bi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci préparation Jeux olympiques 2026 du 31 octobre au 13 novembre ci at bi. Di ñaan jàmm ak salaam, xol yi nekk benn, xel yi nekk benn, loxo yi nekk benn tamit. Li jëm ci relation ak fédération Sénégal d'athlétisme, bugguma di ci ñëw gannaaw. Li ma mën wax daal mooy que ligue athlétisme de Dakar dina liggéey pour l'athlétisme Sénégal, pour intérêt jeunes yi, protéger leen ñëpp ñu nekk benn.
Mu ngoog, sëñ Saliou Seck, mu doon li ndar kàpp xibaaru tàggat yaram yi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Ndongo Ka, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Daleen ak jàmm. Ñu tàmbalee tour web bi ak site d'information bi di Seneweb. Ay xeex yu métti aman na foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Xeex yooyu moo ngi dox niki alarba bi ci diggante vigile yi ak ay étudiants bokk ci mouvement bi ñuy woowee Kekendo. Tax ba ay yàqu-yàqu yu bëri ñu nemmeeku ko ci biir campus social bi. Mbir yaa ngi tàmbalee ci benn altercation dox ci benn étudiant bi ñu présenté comme membre ci groupe Kekendo ak benn agent de sécurité en service. Xamuñu ba léegi lu indi coow li, waaye loolu tax na ba ay xeex yu métti daal di fa am ak ay yàqu-yàqu yu bëri. Étudiant bi nag jël na si ab gaañu gaañu par arme blanche te vigile bi def ko. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci Seneweb, ci lañu ko interpellé, placé ko en garde à vue ca commissariat bu Point E ndax ñu ubbi ci ab l'enquête. Ci rentrée solennelle cours et tribunaux bi ñu amal niki tey alxamis, premier président cour suprême daal di nay fàttali yenn ci ay fondement bu justice sénégalaise ci njiitalu chef de l'État.
Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, Mouhamadou Mansour Mbaye, gannaaw bi mu ubbee ndaje bi, dellusiwaat na ci solo bi nga xamante ni yoon moom la am ci ab réew. Ba tey mu yokku ci ne doxalin bi ci lu dëgër la mës a tege, waaye itam di bàyyi xel réew mi lu muy doxee. Benn accident bu metti moo am tey alxamis ci suba ca centre ville bu Kolda. Ku ñuy xamle xibaar bi moo di IGFM. Benn tracteur bi chargé suuf moo daal di mbëkk benn dawalkatu moto mi yeboon ñaari xale. Benn xale bi am 4 at ñàkk bakkanam ci saasi, kenn ki am 6 at daal di ñàkk bakkanam ci yoon bi bu ñu koy yóbbu hôpital régional bu Kolda. Dawalkatu moto bi di papay xale bi am 4 at am ci ay égratignure, maanaam ay gaañu gaañu yu sew. Chauffeuru tracteur bi nag yoon teg na ko loxo, bu ñu sukkandikoo ci groupe d'information bu groupe Futurs Médias. Le Soleil di quotidien national mu ngi xamal ne monseigneur Augustin Simmel Ndiaye, nekk évêque bu Saint-Louis, moo jiite léegi comité interdiocésain national des pèlerinages catholiques, SYNPEC. Mu daal di remplacer monseigneur Paul Abel Mamba mi jiite institution boobu lu tollook 10 at. Monseigneur Paul Abel Mamba di woo bépp membre bu SYNPEC ñu jàppale monseigneur Augustin Simmel Ndiaye ci liggéey bu bees bi. Tour du web bi dañ koy jeexale ak tàggat yaram. Bu ñu sukkandikoo ci Wiw Sport, cérémonie passation de service diggante président sortant bu CNG di Malick Ngom ak président bu bees bu Fédération sénégalaise de lutte Bira Sène amal nañu ko tey alxamis ca Arène nationale. Gannaaw bi mu waxtaanee ak patron bu bees bu lutte sénégalaise, Malick Ngom nag def discours d'adieu ci bu mu souhaité ab pleine réussite Bira Sène ak équipe am yépp. Di fàttali ne rek Malick Ngom moo remplacé Bira Sène ca boppu CNG lu yàggul dara, tollook 15 weer. Mu doon nag dernier président comité national de gestion de la lutte bi ñu créé atum 1994. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.